Salawaatullahi wa salaamu alayhi. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw muy sante borom bi subhanahu wa taala ci baaxam ak yërmaanam ak xéwalam, koy sambartal seen guddi ak bëccëg, Yàlla nañ ko Yàlla nangu. Su ko nangoo, Yàlla nañ Yàlla fulandi. Yàlla may ñu jàmmi àdduna ak jàmm àllaaxira, sutural ñu àdduna ak àllaaxira, mu sàmmal ñu suñu réew ak mboolem réewu jullit, mu sàmmal ñu suñu njiit ak suñu kilifa ak suñu njaboot. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu Yàlla defal. Ñu julli si sallallahu alayhi wa sallam, salawatullahi wa salaamu alayhi. Incha Allah dañuy fàttalante tuuti rek. Imaam nag am na lu mu sankoon, imaam Malick Sall, pour jàllale benn message. Le temps que mu egsi rek, ñu sànni si kaddu yu gàtt, su ñëwee mu continuer fi mu yemoon. Wala kulli haal, dañu leen man ta'ammala sanina nabi sallallahu alayhi wa sallam, yaani fi'lu nabi sallallahu alayhi wa sallam, lamma qadima al madina salawatullahi wa salaamu, faala shay'ayni fa bihima nanaalu saadata daarayni ad-dunya wal axira. Mu ne ku bàyyi xel càmbar yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makkatal Mukarram, ñu xatal ko fa, bundu xatal ko fa, mu jógee foofu bàyyi ay mbokkam, bàyyi dëkk bu mu gënoon bugg si kaw suuf, mu ñëw Madinatul Munawwar. Ne soo bàyyee histoire boobu, jëfin boobu, doxalin boobu, ñaari mbir la jëf, ñaari mbir la def. Te ñu ne si ñaari mbir yooyu li àdduna di jage ak àllaaxira si lay jage, si la ñu amee texe àdduna, texe àllaaxira. Te kat jullit dañu war am texe àdduna, am texe àllaaxira. Su fekkee dox nañ nag doxi leen bi leen doxloo, dañu am jàmm àdduna, am jàmm àllaaxira. Maanaam fii day neex, fële gën a di neex. Jullit moom bi nga nekkee jullit, teraanga foofu la mën a yem. Moo tax borom subhaanahu soo demee surtout munaafiq dafa joxoñ foofu: walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakinna al munafiqina la ya'lamun aw la yafqahun. Teddaange si loxo Yàlla la nekk subhaanahu wa taala, ak yonentam ak jullit bu gëm Yàlla. Wante lu bëri si nit yi mënuñu ko comprendre wala mënuñu ko xam. Kon ñaari mbir la def, ñaari mbir àdduna si lay jage, àllaaxira si lay jage. Sala sallam la def bi mu ñëwee Makka Madina war awwalu shay'in faalahu, lu njëkk lu mu njëkk a def, bana masjidahu sallallahu alayhi wa sallam, mu wut fu muy jaamoo Yàlla, muy néegu Yàlla, mu wut fu muy jokkook Yàlla. Maanaam al masjid al alaqa bayna al abdi wa rabbi, jàkka jokkoo la diggante jaam bi ak boromam. Moom la njëkk a def salawaatullahi wa salaamu alayhi. Jóge si coono, tukki coono, comme ni ñu koy waxe, as safar qit'atun min al azab, mais tukki dogit la si mbugal, tukki dafa metti. Jóge si tukki, yaa ngi xiif, yaa ngi mar, yaa ngi poussière, yaa ngi sonn, te boobu goudron amul, mbooy bi ngay jaar pour nit xàmmee la sax du yomb. Mais loolu yëpp talul njëkk a sangu, talul njëkk a naan, talul njëkk a def dara. Lan la njëkk a def mooy fi muy jaamoo boromam subhaanahu wa taala. Ndeysaan, waa Madina teeru ko teeru bu rafet, ñoom ñoo al ansar. Mu ne bàyyi leen gëlëm bi rek, ndeysaan, gëlëm bi di dox, di dox ba mu yàgg rek mu sëpp ko fenn, mu ne fii mooy jàkk ji. Mu jógaat sëppaat tuuti, doxaat tuuti tëddaat, mu ne fii mooy kër gi, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Maanaam jàkka la njëkk a def, fi nit ki di jokkoo ak borom. Parce que ci xadis mu ne aqrabu maa yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajid, nit ki fu mu gën a jege boromam mu jëlee jëyam teg ko si suuf. Beneen bi mu ne nit ki su kàbbare di julli, moo borom mu def muqaabala, ñuy def face à face. Soo gëstoo ndeyjoor wala càmmoñ nga teen ci kaw, Yàlla bàyyi la ko dem yoonam. Moo tax bu taamu nit kuy julli muy xool gauche wala droite wala muy teen. Am ñoo xam ne dañuy teen di xool décoration, ñii di xool ni, ñii di xool ni. Salawaat la daf ko jàngale, soo kàbbaree sa bët dafa war a tegu ci nga xamante sa jë foofu lay tegu. Soo sujudee sa jë fu muy tegu, sa bët foofu la war a samp. Soo ko essayé woon yow julli, da ngay gis ne say bët da nga koy cadré, da nga koy canaliser, dootul dem. Lu dul fenn soo toogee di tay, mu ne boobaa sa bët bi si baaraam bi lay tegu. Soo defee Yàlla dinay dimbali doo mën a kii. Mais nag soo moytul, soo kabbaree am na seytaane bi ñoo xinzib, moom mooy ñëw. Des fois ngay nit mu téen wala nit nekk fu sori, yow nga nekk ni mu nekk ni, seen bët yi daje, fekk distance dox na seen diggante, kon kooku nekkutul si julli bi. Kon nit ki su kàbbare na bàyyi xel moo borom ñoo def muqaabala ba mu face à face, mu xam ne fi gën la nekk. Moo tax xool Yàlla lu mu wax, nga bàyyi xel ci Yàlla lu mu wax ci Alxuraan. Yàlla dafa ne: wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan. Mu ne néegu Yàlla, Yàlla moo ko moom, jàkk Yàlla moo ko moom. Waa léegi jàkk Yàlla moo ko moom, da ngay dégg ne Yàlla moomul mbedd mi, Yàlla moomul beneen bayal. Aha kay, soo jànga sa loxo, Yàlla da lay xamal moom moom lépp. Lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ard. Te dañ ne su utiliser ma ak man, ñaar yooyu bokkul. Des fois nga romb aay mu ne lillahi ma fi samawati la, des fois nga romb aay lillahi man fi samawati wa man fi l-ard. Yàlla moom moom lépp nekk si kaw suuf. Su ne maa, mbindaafur yu am xel ak yu amul xel, yiy dund ak yi dund yëpp dafa dugg ci biir.
Maa yaani kullu maa fil ard. Su nee man nag mbindaa fu ñu am xel la, maanaam jinne ak nit. Su nee maa nag amul lu mu bàyyi. Leneen li soo demaat ba ni allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakiil. Soo demee suutu Zumar, Yàlla moo sàkk loo gis, loo lamb fii rek moomeel Yàlla la. Amul dara looy laal ci kaw suuf lu moomeel Yàlla la. Lépp loo fi laal moomeel Yàlla la. Xataa sax yow mi doomu aadama sax moomeel Yàlla la. Allahu xalaqakum wa maa taamaluun, Yàlla moo leen bind ak lépp li ngeen di jëf yëpp. Soo demee sootu Safaat. Kon suy fekkee Yàlla moom moom fépp, fu moom fépp mu seppi si benn bërëb, bàyyil xel si bërëb boobu. Dañuy faral di wax misaal, par exemple tey soo ñëwoon si mbooloo, nga fekk mbooloo bëri toog, nga ne leen asalaamaaleykum, nuyu nga leen ñoom ñëpp, nga delluwaat ne Bilaal bi na nga def, wala salaamaaleykum Jaañ wala Géey. Loolu am na jagleel bi nga ko jagleel lu bokkul ak yeneen mbindaafun. Te Alxuraan da koy faral utiliser. Soo jàngee Quran, surtout Nabay ak suuratu Inna anzalnaahu yëpp, mu ngi joxal foofu. Bu mu ne yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu safan, ruux boobu Jibril kese ko jagleel. Pourtant wax na malaaka, te Jibril si malaaka yi la bokk, kon mënoon na doy. Mais su seppaatee wax tudd turu Jibril, dafa ko gënale si yeneen malaaka yi, ko gënale si yeneen malaaka yi. Loolu nga fay jànge. Kon Yàlla su tuddee jàkk moo ko jagoo, moo ko moom, doo dégg ne moomul yeneen béréb, moo moom yeneen béréb, mais li nekk si jàkk, si jàkk kese la nekk, nekkul si beneen béréb. Moo tax salawaatullahi wa salaamu alayhi lan la wax? Mu ne xayrul biqaa'i masaajiduha wa sharruha aswaaquha. Béréb bi gën ci kaw suuf mooy néegu Yàlla bi, bu si gën a yées mooy marché yi. Foofu la ñuy naxante, foofu la ñuy wurante. Moo tax benn bés si bési ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam, jàngalekat bu nekk tam du bu mu tëju ci ruqam rek, na dugg société bi, mu xaw li xew société bi. Muy doxantu si marché ba mu yàgg rek mu romb benn sac, moo xam pepp dugub, moo xam daal ay pepp moo si nekk. Salawaatu la sa def mel ni Yàlla daf ko xam loo kii dafay wuruj, dafay nax ñi muy jaay, day nax client bi. Mu jël loxo bi rek samp ko ci biir, maanaam lu nekk ci kaw dafa rafet, mais lu nekk suuf yëpp dafa tooy. Mu dugal loxo bi ci biir, mu génne, mu ne ko lii la la? Mu ne ko asaabatu sama, ah, asamaan de moo taw mu tooy. Mu ne ko d'accord, asamaan, asaabatu sama, asamaan moo taw mu tooy. Lu teewoon nga jël lu baax li mu nekk suuf, lu tooy mu nekk ci kaw. Nit ki su ñëwee mu gis ne arrangé na ko, amul problème. Mais su gisee ci kaw mu rafet, mu yaakaar lépp nii la mel, te fekk suuf néew noonu. Te jaaykat yu bëri noonu lañ def, yal na leen xiir ci boppam. Nit ki même sa piis su fekkee dafa am benn tache bu si nekk wala benn xotit, neel client bi, ah, am na benn illa bu si nekk, su nee garaawul, sa jaan wàcc na. Mais soo ko nëbbee ba mu dem këram, def nga musiba. Am na Dakar yenn jaaykat ñu ngi jaay, am na simis yu ñuy paquet ba mu rafet, su ñu ko lemee da nga yaakaar ne simis bu mag la, nga ne bii sama taay la, mais ay soo ko jëndee ba yóbbu sa kër nga gis du xëcc sax sa doom. Loolu wuruj la, façon wuruj la. Jaaykat gerte da koy def, jaaykat mango yi sax dañ koy def. Dañuy jël paan bi def si ay sagar, def si ay mbuus ba mu dikk, ñu def ngoom teg. Soo gisee ñuy jàll mango bi ñu ne la 500, 500, nga ne lii day jar na, mais suñ la sottee lu tuuti lay doon. Moo tax kilifa dafay dox xam ni xew société, mais tegu si ruq rek, déedéet. Mu ne julit buy jaxasoo si julit di muñ seen lor, di xam seen jafe-jafe, mu si jubbanti lu mu mën, moo gën julit bu toog si ruqam rek di jaamu Yàlla boppam kese la sax. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu rek mu ne kon place bu gën si place yi mooy néegu Yàlla, bu si gën a yées mooy marché. Kon mbokk jullit, nañu bàyyi xel kon jàkka moo war a nekk li ñu wax almasjidu baytu kulli taqiyin. Bépp jullit bu baax, jàkka mooy sa kër. Masalan, jàkka dañ ko yittoo yittoo bu gën lu nekk lu dul jàkk. Dafa war a sax sa biir xol. Ba yonent bi sam seedeel leen gëm Yàlla ki nga xamante ne su génnee jàkk ba bu muy ñëwaatee jàkk jaa xel baa ngi aju si jàkk. Rajul qalbu mu'allaqun fil masajid. Su jullee tisbaar, xelam mu ngi ne takkusaan si jàkk la may fekk. Su jullee takkusaan, timis foofu la may fekk. Su jullee timis, gee foofu la may fekk. Su jullee gee, fajar foofu la may fekk. Lu dul ngantu sharia, ngantu nag su ñëwee ngeen, mais nag sa bopp na def waxtu bu nekk si néegu Yàlla bi laa koy def. Ba yonent bi jaamu Yàlla yi ko Yàlla sant bëri na lool, mais ban la si gën a taamu? Mu ne ju'ilati salaatu qurratu ayni li, julli la ñuy def mooy seral sama xol, moo may bégloo, moo may kontaan. Su ko dara tiisoon daloon rek dafa ne yaa Bilaal, arihna bis salaat, woote leen julli. Suñu jullee par rek, li ko tiisoon, li ko métti woon yëpp, Yàlla na mi da koy sëppi sànni ko fële. Kon julli lu am solo la. Kon su fi nga koy defee nag, dañ ko war a fonk, mooy néegu Yàlla. Te lu si gën a yéeme, waxuma la sax jullit, mais même ñu dul woon jullit yi, soo jàngee Alxuraan, soo demee surtout Tawba, Yàlla mu ngi ko fay joxoon. Mu ne aja'altum siqaayatal haaj wa imaaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil axir wa jahada fi sabilillah la yastawun inda Allah. Lu yéeme la. Ñoom nekku leen ak jullit si jamono ceddo, yéeféeru Makka yi, ku doon ñëw si néegu Yàlla bi, dañu leen doon jox ndox nga naan, teral la, fonk jàkka bi, di ko bale, di ko cuuraay, te du ñu ay jullit. Ñi si baax yi nag gëm Yàlla ñëw foofu, ñu ne ah, ñële dañu baax lañ, maanaam yéeféer li ñu doon wax ñu baax lañ, maanaam dañuy jox ujaaj yi ñu naan, toppatoo jàkka. Yàlla mu ne aja'altum siqaayatal haaj, da ngeen di def ñiy naanal ñiy aji, Wa imaaratu masjid, ak ñiy dundal néegu Yàlla bi, kaman amana billahi wal yawmil axir, comme mu mel ni comme ku gëm Yàlla ak bés penc, wa jaahada fi, mu def effort, Yàlla mu ne laa yastawuuna indallah. Kon su fekkee ku dul jullit sax dafa fonk jàkk, kon jullit moom nan la war a mel? Jullit nan la war a mel? Te kon jullit dafa war a fonk jàkk. Te fonk jàkk nag bokk na si nga fexe jàkk bi taxaw, fexe jàkk bi set, li ñuy soxla si jàkk bi mu nekk foofu, ci mën a jaamu Yàlla. Malaas bu sali nag, lu yéeme, lu yéeme suñu jamono, gis naa jëmm bu taxaw fii di fàttali beneen jëmm taxaw ne ko jàkk du salle de conférence, maanaam jàkk daal allah akbar salaamaaleykum ngeen tëj ko mu dem. Moom foofu la jàppee jàkk. Kooku xamul luy jàkk. Kan moo defar Umar ba yonente bi sa mu ni Umar su duggee mbedd seytaane du dugg mbedd moom, ba ñu tuddee ko Faaro ki dexale dëgg ak neen? Nga fan la ko defaree? Ci jàkk sallallahu alayhi wa sallam. Lu taxoon ba yonente bi xool Ousmane ci jëmm bi nga xam ne ku ko dégg da ngay fàttaliku Yàlla, mu ne maa dara Ousmane maa faala baat, Ousmane mënatul def lu koy yàqal, lu koy lor, addunam baax na, àllaaxiram baax na. Fan lañ ko defaree? Ci néegu borom bi subhaanahu wa taala. Benn bés yonente bi sax dafa dugg si jàkk, fekk fi saxaabi ñoo Aba Umar al jaahiliya. Mu ne ko: "Ah, yaa Aba, wajadtukal masjid bi xayri salaat, fekk naa la si jàkk yi mais heure julli." Masalan tey mu ñëwoon midi fekk ko foofu, mu ne ko: "Fekk naa la si jàkk bi te 2 heures jotagul." Lan la ko tontu? Mu ne: "Asaabat ni duyu, ay bor ñoo bari sama bopp, ma ñëw si néegu Yàlla bi di ko torox na Yàlla teggil ma ay bor." Kon lu mu lay jàngal, jàkka weesu na allah akbar salaamaaleykum. Normalement su dul woon tey si jamono toll, jàkka kenn waru ko tëj. Heure boo buggee jaamu Yàlla nga war a ñëw jaamu Yàlla nga dem, parce que kat fi nga jaamoo Yàlla si jàkka bokkul fi nga jaamoo Yàlla si beneen bërëb. Li nekk si jàkka foofu la nekk, nekkul feneen. Moo tax Imam Malik daar, imam daarul hijra, si jàkka yonente bi sa doon fekk la di jàng, di jàngale. Kon jàkka dafa war a dund, maanaam dafa war a dund, ñu toppatoo ko, tabax, jekkal ko, li fa war a nekk mu nekk foofu, ñu jàngal fa jullit. Jàkka dafa war a am ay leçon, dafa war a am ay jàng, nit yi di jàng fu di xam seen diine, yenn jikko yi ñuy jubbante ko, li gën a baax ñu baaxal ko, lu baaxul ñu dindi ko baaxal ko. Jàkka loolu mooy rôle am. Mais allah akbar salaamaaleykum, fekk ñi ay investi lu bëri lañ ci dugal foofu, loolu jàkka weesu na foofu. Kon jàkk mooy place bi gën si kaw suuf, mooy place bi gën la Yàlla gën a fonk si kaw suuf, parce que lépp moo ko moom. Su seppee nag jàkk moom moo ko moom, li ngay déggee li nekk si jàkk, si jàkk rek nekk. Moo tax ñu ne la ñeenti mbir mu ngi si jàkk, si jàkk rek lañ ko mën a amee, amul beneen béréb bi nga ko mën a am ci kaw suuf. Moo tax jullit na bàyyi xel bi nga duggee si jàkka ji, waxtu bu gën a barkeel si sa dundal, bi nga duggee si néegu Yàlla mooy waxtu bu gën a barkeel si sa dund, waxtu bu ëpp solo si sa dund, parce que nekkoo fu gën foofu. Ku nekk si jàkk amul keneen fu muy nekk feneen fu gën fi nga nekk, amul ci kaw suuf. Yonent sa dafa ne Alquran kalaamu la, wax Alquran waxu Yàlla la. Kon soo julli da nga mel ni da nga àbb Yàlla làmmiñam di wax si làmmiñ Yàlla. Te ku julli foog nga wax Alquran, nga jàng Alquran, kon yaa ngi wax si kaddu Yàlla. Beneen mu ne afdalul amal, ahabbul amal ila as-salaatu waqta, jëf bu gën si jëf wala bi Yàlla gën a bëgg si jëf, waxtu bi jotee nga joxe ko. Kon deuxième baa ngi noonu. Troisième mu ne aqrabu maa yakunu abdu min rabbihi wa huwa saajid, fi nga gën a jege sa borom mooy fi nga jëlee sa jë nga teg ko suuf. Soo demee aaxiru aaya bu nekk suuratu Iqra, wasjud waqtarib, sujuudal nga jege Yàlla. Kon ñeenteel baa ngi. Ñeenteel bi mooy xadis bi ñu wax sax, xayrul biqaa'i masaajiduhaa wa sharruhaa aswaaq, place bi gën ci kaw suuf muy néegu Yàlla. Soo jullee feneen, man nga jàng Alxuraan, man nga sujuudal Yàlla, mais mën nga julli si waxtu, mais man amoo place bu gën. Place bu gën fii rek la nekk, nekkul feneen. Kon mbokk jullit yi, imaam ñëw na pour bañ a guddal.